Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd si d'information Thiès 24 Kajoor Actu. Ñu ngi fi am te nekk mooy ci R100. Leen war lu nga xam te nekk mooy safar bi nga xamante ni commencé na depuis altine, te ñu ngi fi ci R100 pour nekk gis li nga xamante ni R100 noonu lañu préparé seen safar, li nga xamante ne noonu lañu màggalee préparé màgg gi nga xamante ni moom lañ jëm dem ak le 15 bi nga xamante ni fa lañ jëm màggal borom Touba. Kon mbokk mi ngi noonu, dañuy ànd yéen dem safar bi nga xamante ni moo ne fii R100, ànd ci benn jëwriñ moo wax ñu nan la préparé li nga xamante ni mooy safar gi, wax ji ni la xam ak préparé li nga xamante ni nag mooy café gi nga xamante ni booba tey mu ngi ci ak saf ak ki nga xamante ni mooy safar gi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam jëwriñ, maa lay Man Serigne Mbaye.
Tur bi naka la?
Serigne Mbaye Ñing.
Da nga am safar tey fii ci R100?
Waaw, tey dañoo ñëw fii di safar fii ci R100, di ci santale Serigne Touba sunu borom.
Ndax safar gi yomboon na? Gis nañ ku ne xam ne ni dañu ay café dafa ay bere, ku ne xam ne yombul. Naka ngeen ko waajalee ba tey ngeen toll fi ngeen toll tey?
Waaw, xanaa c'est que liggéey Serigne Touba moom dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngale la ko ëpp doole. Waaw, ndax yëg-yëg la rek affaire yi moom, ku tedd gi yow yaa am sa yëg-yëg rek mu jàppale la ci. Ñun duñ ci lenn, moom la moom, yow da ngay tàmbale rek moom mu àggale. Ba tax na ñun duñ ci am sax yëg-yëgu ay xaalis bi ni muy demee ak léegi moom day ñëw saa boo tàmbalee heure ba saa bu jotee moom mu jox la la nga ciy def. Sëñ Bamba moo mel noonu, moom am na fulla, foo ko toll rek mu toll la fa. Waaw, lépp moom la ku tedd gi.
Depuis ñaata at yéen a ngi pare safar gi, yéen a ngi safar?
Ñun depuis ay 5 ans 6 ans yooyu ñu ngi koy def, ñu koy matale di ko màggal. Waaw, chaque jour ak fan koy defee nga xam ne ku tedd gi moom mbiram.
Café gi ni muy demee, dañ koy dajale wala na ngeen def ba am lam te mooy sa?
Waaw, ñun ñooy daje, ndax ñun ñooy toog fii, ñun waa ëxlu yi, man ak ñoom Abdou Sène sama gars yi, ñun ñooy toog fii, ku nekk génne joxe li nga yor, ñu segg tàmbali. Waaw, des fois nag ñu tàmbali am ku ñëw joxe suukar ne maa ko baakar loo ñu dugal ko ci, ndax liggéey sëñ Bamba mel noonu. Waaw.
Ayca mbokk yi, yéen a ko déggoon, liggéey sëñ Bamba moo demee noonu. Ba tax ki nga xamante ni nag mooy gi ngeen li nga xamante ni noonu la préparé safar gi nekk fi ci R100. Bala dama gën a xuus jëwriñ moom mi nga xamante ni moo organisé safar gi. Tur bi sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Man Abdou.
Yaa organisé safar gi tey?
Waaw, gisoo.
Mais mën nañ ko a xam ne nu mu demee ba nga tey safar gi toll fi mu toll tey.
Mais boo xoolee li lépp Maam Serap Fall moo ko waral. Ah, boo xoolee li lépp Maam Serap Fall rek la. Ñun ay taalibe rek lañ, li lépp Maam Serap Fall, ñun Maam Serap Fall moo nu moom, suñu lépp moo ko moom. Ñun daal ay taalibe rek lan, lépp daal sëñ Tuubaa la, Maam Serap Fall. Waaw, man nag samay wax dafa xaw.
Ndax yomboon na?
Affaire yi
jënd matt këriñ gi lépp ndax yomboon na lépp sëñ bi?
Non, boo xoolee bés biir, lépp ay tawféex la. Boo xoolee lépp bés biir, lépp tawféex la lépp, ndax booba tey xéwal yaa ngi ñëw, ndax sëñ Bamba xéwal yi moo ko moom. Bu lu mu ci aajowoo rek lépp dañ ko def bu soobee Yàlla, lépp ngir Maam Serap Fall rek, moom doo ko tax ñuy def.
Fi la yem wala dañuy rek ko ba màggal ga?
Bu ko sëñ Tuubaa soobee rek. Waaw.
Jërëjëf.
Tawféex rek.
Voilà mbokk yi, mu ngi noonu, gis ngeen ni nga xamante ni noonu la ko expliqué, ngeen ni nga xamante noonu la waxee li nga xamante ne nag mooy safar gi. Mbokk yi, fii la woon ci R100 ak Baba Gadien, ci caméra bi Ami Diop la. Kon mbokk yi, dañu ànd ak yéen wa dem ak yéen ci beneen koñ, wan leen li nga xam ne mooy safar gi, wan leen li nga xamante ni moo am ci safar différents koñ yi nga xamante ni ñoo ne bi Thiès. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ànd si d'information Thiès 24 Kajoor Actu. Jaa ngeen jëf.